Brigade ba nekk fële ca diwaanu Sédhiou, ñu jàpp fa nag ab nit buy wuyoo ci I Balde ca quartier Santassou 3. Yamba nag lañu ko jàppe ak ay ngànnaay yoo xam si nag amu ci autorisation. Ci këram kon lañu ko fekk gannaaw ak topp goo xam si ñi ko doon def. Terewul nag ñu ni gannaaw loole ñeneen ñin ci njort itam dinañ wéyal lu jëm ci boobule saytu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Njiitu réew mi di président Diomaye Faye di soobu ci ab tournée ni ki suba boori Tambacounda lay wutali. Président conseil départemental bu Goudiry ne nag ba fii jotut carton d'invitation, maanaam kenn invité wu ko ci moomu leen ndaje. Terewul nag Jimo Soare jàpp ne moom noppi na ngir dem fekke ji moomu leen ndaje, su ko defee jàmbati dëkk baak askan wa mu yeggee ko président de la république ak itam la gox ba di soxla. Jimo Soare moom mooy président conseil départemental bu Goudiry. Lii aslëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Amadou Sabar Ba, ndax mooy nekk gan gi.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ci visite bi man pour le moment, jusqu'à l'heure où je parle, jotuguma convocation par rapport à la visite du président de la République. Dañu koy dégg nii rek. Man en tant que président conseil départemental jotuguma convocation. Bon, peut-être que dina ñëw fii d'ici demain, mais dañuy dégg ni en tout cas day ñëw suba 9 heures, war la recevoir élus territoriaux yi pour wax li jëmee ci développement gox bi. Bon, su nee recevoir élus territoriaux, ñu nañ ci teew wax en tout cas suñuy mbébét, wax les doléances des populations. Mais man en tant que président conseil départemental amuma benn information en tout cas officielle venant des autorités par rapport à la visite du président de la
Ngom jëm ci ñu nar a yëkkatiwaat mbalaanum kiirlaayam bi la yoon ci téléphone yi nga xam ni ministre de la justice dani dañ ko fekkoon nag moom ca pavillon spécial te waru koo yor, ak itam lan fekk ca téléphone ministre bi waxoon na ko. Lii nag tax ba ay mbokkam fële ca diwaanu Matam mbir mi naqari leen, rawatina ci wàllu wér-gi-yaramu maire bu Agnam Ali Bandel Ñang.
Xibaar bi ñeel yëkkatiwaat mulaanu kiiraay député bi di Farba Ngom ab bomb la dëgg ci monoppu askan wi fare fii ci diwaanu Matam. Moom mi nga xamante ni booba léegi mu ngi ci kaso bi te ñu xam ni wér gu yaramam dafa jagadi, li nga xamante ni foofu la ëllëgam demee, askan wi rawatina ñi bokk ci Agnam commencé nañoo tiit dëgg. Mu bokk ci sage u APR, nekk itam njiitalu conseil départemental bu Matam, Amadou Djibril Diallo nekkoon kenn xamatul fan la ëllëg Farba Ngom nara mujjee.
Parce que Farba même bu dul dara dafa feebar, te Farba ci dëkk bi la dëkk, topp nit ki loo xam ne aussi ñëpp wax nañu amul. Tey ñoom la, suba kenn xamul. Ñu bàyyi Farba ñibbi këram. Cheikh Mama Lamine, Cheikh Samas moo nekkoon porte-parole bi, ñëpp unanimement dañu ne ñaan nañu Yàlla vraiment pour que affaire bi ëpp na, ëpp na, c'est trop.
Ca dum ga wuro Alpha googe nga xamante ni kàdduy kilifa diine gu mag gi di Thierno Mouhamadou Lamine Ly dem sax bay jooyloo askan wi. Kilifa diine gi bokk ci gën a jàppal tànk Farba Ngom dem sax ba jox kàddu gi Thierno Samassa ngir kon mu rassuré farandowu Farba Ngom yi ñëwoon ngir sàkku si ña.
So yeehi enen fo omo ñaagui en yaafuya.
Ko goytiɗa ko anne an goytiɗo lomtiɗo Alaji Farba.
Mu ne yow mi nga xam ne daa wuutu fii Alaaji Farba Ngom, mu ne daal dafa mel ni kaddu yi dee ci yow la jógee. Sëriñ bi daal kaddu démbam mooy kaddu tayam rek, li mu waxoon démb changé wu ci dara.
Omo ɓeydi woppude Allah, o ɓeydi ɗaldude Allah, o ɓeydi ñaagade Allah.
Mu ne tey daal la gën a bàyyee Yàlla ay mbiram.
Fii mu ne ci lieu de public yi, grand place yi ba ci réseaux sociaux yi, affaire Farba Ngom bokk na ci li ñu gën a waxtaanee. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Pastef ak élection gox-goxaat yi nu dëgmal, pëccëxoo tàmbale am fële ca Passy, ndax kenn ku fare ci Pastef mooy dëkk koo xam ni mooy jiite mairie ba, te kookaat Passy Pastef la bokk. Aminata Goudiaby.
Élection locale yu 2027 nag, mën nañu wax ni jongante bi commencé na ci commune bu Passy. Babacar Thiam mi jiite mouvement Passy d'abord nag, tey itam bokk ci Pastef, moom moo ne dafa bëgg nekk candidat ngir remplacer ki nga xam ni moom mooy maire ba fa nekk atu 2022 ba léegi, yi nga xam ni moom itam ci parti Pastef la bokk.
Tax ñun dañoo am benn politique Politique bi wuuteeg lool politique bi nga xam ne nii moo fi nekk tey di am. Voilà, donc incha Allah rabbi, bés bu ñu Yàlla dénkoon dëkk bi, dina bokk ci secteur yi ñuy gën a développé, comme ni nga ko waxee, mooy secteur u mbay, waaye aussi secteur u njënd ak jaay, parce que ku xam dëkk bi xam ne seen activité principale loolu la.
Ingénieur la moom Babacar Thiam, moom nee na nag dafa am mbetteel ci ñi nga xam ne noonu la ñuy doxalee mairie bu Passy fi mu nekk. Moom nag mu ni changement dafa war a am ngir seen dëkk boobu gën a mën a suqaliku. Passy nag mi ngi féete ci département bu Foundiougne.
Ñi fi ne, man ak ñoom ñoo doon ànd 12 at. Te bu ñu jotee ci municipalité bi, am na rôle yu mag yoo xam ne joué nañ ko fi. Yàlla dafa def bi ñuy politique, dañoo amoon benn programme boo xam ne moom lañ jaayoon waa Passy. Yàlla def na nag bi ñu toogee ba léegi, man xàmmeetuma leen. Moo tax ndax ma génn ci ñoom ba mu set wecc, parce que bi ñuy laata laaj Passy, surtout ci wàllum suuf, ci wàllum marché public, dafa am lu taxoon ñu jóg di ko laaj. Dëkk bi jaxasoo, te pourtant situation boobu noonu démb ak barki démb ñun moom lañ doon xeex.
Mouvement Passy d'abord nag ni mu tàmbalee activité am ngir jël mairie bu Passy, moom mooy financer groupement de famille ak itam jàppale ñi nga xam ni ñoom ñoo néew doole te nekk ci biir commune bu Passy. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf, Starlink egsi na Sénégal. Ci xarala yu yees lay jaar, di ab réseau internet boo xam ni ci satellite bi. Milliardaire bi le di ab américain Elon Musk moom moo ko taxawal. Nekk nag loo xam ni dina yombal bu baax a baax li la di internet bi, rawatina fi nga xam ni réseau bi mënu fa woon a yegg dëgg-dëgg, mu di kaw ga. Jo Maron mi xelam màcc na jëm ci wàllu internet, dañ koy teewlook ndongo ka.
Ñëw Starlink fii ci Sénégal lu ama am solo la, ndax dina tax li nga xam ne mooy mbirum internet ak connexion ci réew mi gën a dal, gën a baax, ndax boo ko seetee, donte am na sax ay jéego yu bari yoo xam ne kilifa yu Sénégal ñu ngi koy def, waaye am na ay parti yu bari ci réew mi yoo xam ne rek tey ba léegi dañu am jafe-jafe ci couverture, par exemple internet wala sax réseau pour téléphone bi. Waaye nag am na ay défis yoo xam ne war nañ ci taxaw xool ko, ndax Starlink ñëwam du tekki rek dafay ñëw rek problème Sénégal yëpp ci mbirum internet ak mbirum réseau faju loolu. Boo ko seetee ci mbirum koom-koom bi, boo moytu dina ñàkk, dina poser problème, parce que lu muy coûter, maanaam njëg bi dafay dina cher, dina yokk li nga xam ne mooy régulation secteur bi aussi, ak aussi naka lay liggéeyee ak opérateurs yi nga xamante ne ñoo ngi fi ba pare. Loolu aussi il faut que mu am waxtaan boo xam ne dafa war a dox seen diggante, ndax faaw moo nag ñu nomee ko li nga xam ne mooy mbirum concurrence. Concurrence mënu ci ñàkk, ndax opérateurs yooyu ñoo ngi fi, ñoo ngi def seen liggéey. Kon Starlink aussi dañ ko mën a considérer comme beneen opérateur boo xam ne dafay ñëw dolli ci yooyu. Kon yooyu je pense que war nañ ci mën a waxtaan bu baax a baax. Waaye nag liñ ci mën a wax rek mooy ñëwam bi moom opportunité bu mag a mag la ci Sénégal. Yaakaar naa ne xëy na kilifa yi ñoo ngi waxtaan pour xool naka lañ ko war a dalalee pour que liggéeyam tàmbale. Waaye nag njëg mi moom faw ñu xool ne du yomb noonu daal.
Leerali Jo Maron. Njiitu réew mi, tukki bi mu mujjee amal bi muy dëpp, dafa jaar Congo Brazzaville. Foofe nag sénégalais ya fa nekk dogale ko, wax ko seeni jàmbat. Bokk na ci lu jëm ci wàlli passeport ak ay kayit yoo xam ni kon dañ koy yittewoo te duñ ca jot. Di Ousmane Diop lan ci teewlu ay kàddoom.
Li nga xam ne moo di seeni soxla jëme ci kayit, muy passeport wala muy carte d'identité, ba sàkku ci moom sax ñu def fii ci Brazzaville wala ci Pointe Noire machine yi nga xam ni mooy tax ñu mën a di defar kayit yooyu di extrait naissance, passeport laa bëgg a wax, wala carte d'identité. Waaw, yooyu yëpp nag njiitu réew bi andi na ci, wax dëgg Yàlla, ay tontu yu leer, wan leen ni que nguuru Sénégal fàttewu leen, wan leen ni que gouvernement Sénégal fàttewu leen, wan leen ni itam que gouvernement ak moom jox na waa diaspora dayoo bu am solo ak cër bu am solo. Ba tax na ministère bi nga xam ne moo yor affaires étrangères ak Sénégal de l'extérieur moo ngi liggéey liggéey bu am solo jëm ci yombal mbiru kayit, maanaam li ñuy wax digitalisation, numérisation, nga xam ni nit ki bu soxlawee kayit, fa mu toog lay toog ci téléphone am, daal di ciy dugg, daal di laaj li muy laaj, fay li mu war a fay. Bu ko defee kayit bi mu jot ci lu gaaw te yomb. Ak i tamit li jëm ci dëkkuwaay, njiitu réew bi xamal na leen li nga xam ne gouvernement bi moo ngi koy liggéey jëmale ko ci wàllu dëkkuwaay, te incha Allah fi léegi jamono ju jeg gàtt rek dina mën a sotti. Bu ko defee bépp Sénégalais bu nekk bitim réew rek, boo amee yéene am dëkkuwaay Sénégal, boo ci jógee rek, incha Allah di nga fekk nguur gi taxaw na ci andil leen ay loo xam ni dina leen ko yombal.
Ousmane Diop kon mooy ambassadeur u Sénégal ca Congo Brazzaville. Ab délégation bu ëmb ay président groupe parlementaire yu ñu nekkoon président groupe parlementaire fii ci Sénégal demoon nañ tey ji ca ngoon ca kër président Doudou Wade ngir nag wax ko seenu ko njàppandal ak itam li nga xam si moom la mujjee daal di dund ba ñu woolu woon ko. Ci fàttali, moom Doudou Wade, ay kàddu yu mu yëkkati woon ca TFM moo taxoon kon ñu woolu ko niki altine bi ñu weesu, déglu ko, gannaaw ba la ñu ko bàyyi mu ñibbi këram. Nekk nag ab délégation boo xam dem nañ ngir daal di koy wan seenu ko njàppandal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci njàng mi ak jafe-jafe yi nga xam si daal na ci am, li ko dare ca njàng mu kawe ma ba ci mu suufe mi, waaye mu digg doomu mekk mu suufe mi. Waa G7 ñoom ñooy syndicat bi ci ëpp doole. Suba la leen ministre éducation nationale woolu ci am ndaje moo xam si nag ñoom jàngalekat yi nee nan am nañ ca yaakaar, waaye nag terewul ñu ni ba fii moom fa ñu ŋànkoon mënuñu koo bàyyi ba tey. El Hadji Malick Youm moom mooy secrétaire général bu SAMES, bokk itam ci G7, moom lañ ciy teewloog El Hadji Ndiogou Diène.
Ñu jàpp nag ne mënees na cee am yaakaar ne du ñàkk daañu toog waxtaan jëmale ci li nga xam ne moo nekk ci secteur éducation, muy maanaam lënt-lënt yi nga xam ne moom lañ ci seetlu. Ndax dañuy fàttali ne tey secteur éducation dafa doon secteur boo xam ne presque ministère bu nekk da nga ci am rôle boo ci joué, et que tey li tàggatee mbeloo, maanaam lii nga xam ne mooy jëmmal gi ñu war a jëmmal déggoo yi ñu xaatimoon, mën nañ wax ne daanaka ci yeneen ministères yi la ñu xaare saafara. Ndax boo jëlee lu jëm ci wàllu soppi gi ñu war a soppi nekkinu décisionnaire yi, nga xam ne ñaari décret signé nañ ko, lu jëm ci tey retraite beeg leneen li ñuy wax seen âge de retraite ak maanaam tey ñu yegsi si li ñuy wax imputation budgétaire, ñu ngi koy xaare ci ministère de la fonction publique mu xam nu mu koy def ba indi ci saafara. Waaye lu jëm ci payoor gi nga xam ne tey dañuy dagg ay lempo yu jéggi dayoo ci bor yooyee ñuy fay jàngalekat yi, ki yor cëgal guy gi foofu mooy jëwriñ ji nga xam ne moo yor gafaka réew mi, muy ministre des finances et du budget. Moo tax ñu jàpp ne ministre bi moom war na gën a taxaw wane taxawaayam ci li nga xam ne mooy portage bi mu war a def ci préoccupation yi nga xam ne mooy secteur bi, pour que nit ñi xam ne tey dayo bi mu war a am rek moom moo ko war a jox ngir ay saafara gën ci ñëw ci ñu mu gën a gaawe. Moo tax ñu jàpp ne ndaje mi am na solo. Ñu toftal ci nag ne lu jëm ci li nga xam ne mooy plan d'action bi tamit, ñëpp gisoon nañ ne am na benn débrayage, jàngalekat yi respecté ko, ak benn journée de grève totale boo xam ne respecté nañ ko. Ñu toftaloon ci tamit ne lépp lu jëm ci natt gu ñu war a natt ak xayma xale yi, ñu ne bu ci kenn fas xañk ak morom mi, ñëpp respecté ko. Ba tey boo seetloo lii ci ëpp ci iyaawu Sénégal yëpp dañu toppal loolu nga xam ne nii moom mooy maanaam composition yi ñu bëtal ko ba jëmmi jamono.
Crise boobule nag la Coalition nationale éducation pour tous jàpp ne élèves yi képp ñoo cay lorule. Tax nag ñuy sàkku ci syndicat yi ak gouvernement bi ñu def seen kéemtulaay kàttan ba déggoo, su ko defee ñu mën a muccal njàng mi. Si lay gorbal si mi ko jiite leen ci teewloog ndongo ka.
Suñu kuréel gi, Coalition nationale éducation pour tous, yàgg nañu taxaw pour ñu mun a am une éducation de qualité. Mënuñu am éducation de qualité nag fekk grève yi ñu ngi am ci école yi, ñu ngi am ci université yi, grève yi dafa bëri. Loolu moo tax day perturber calendrier académique bi, day perturber année scolaire yi, day perturber encore droit fondamental éducation, équité éducation, parce que ñu ci gën a am ay jafe-jafe mooy ñu nekk ci gox-goxaan yi, dans le monde rural, ñoo ci gën a sot, les élèves les plus vulnérables. Lu ci gën a bëri ci problème yi mooy que gouvernement bi bu signé accord ak syndicat yi, lu ñu respecté lu ñu signé, wala même bu ñu respecté benn pàcc rek la ñuy respecté, ñu bàyyi beneen pàcc bi. Ah, ñun nag mu ñu foog ne grève yi, responsabilité bi dañ ko partagé. Gouvernement bi ñoom, boo xoolee comité dialogue social secteur de l'éducation, ñun membre lañ ci, lañu nekk aussi ci comité suivi des accords, bokk nañ ci. Ministre fonction publique moo dirigé comité dialogue social boobu, mais comité dialogue social boobu fonctionné wul, du dox, mosul convoqué benn depuis ay weer ñu ngi nii. Kenn convoqué wul comité suivi des accords boobu. Dañuy wax ne gouvernement bi dafa war a respecter engagement am. Organisation syndicale yi aussi, ñoom tamit am nañu seen wàll, parce que ñoom seen droit mooy ñu défendre enseignants yi. Dañu war a xalaat aussi intérêt l'apprenant. Coalition nag day institut dialogue social bi pour mu gën a préventif, mu gën a nekk permanent. Dialogue social bi mu bañ a xaar rek ba problème am Mu joog a jóg. Crise yi ni ñu yàggee yàggee rek day am problème ci niveau bi day baissé. Programme yi aussi day am surcharge, décrochage scolaire day am, surtout si jigéen ñi. Day am aussi retard ci insertion académique ak professionnel étudiants yi. D'une manière générale daal, boo xoolee moo tax nag ça compromet sérieusement l'éducation pour tous ci suñu réew. Waruñu jël otage def leen ay otage, parce que bu ñu defee élèves yi ay otage, ce qui veut dire que ñoom dañuy utiliser élèves yi pour ñu am ay problème pour ñu respecter quantum horaire bi. Bu ñu respecter quantum horaire, loolu aussi day am conséquence ci qualité éducation bi, alors que bu qualité éducation bi amee ay problème, élèves yi rek ñoo ci loru.
Ñu wax ci leneen, mu di wàllu dem beeg dikk beek accident yi ci kaw tali bi. Secrétaire général bu Union des routiers du Sénégal gis ni nag fi mu toll tali yi baax na, oto yi tamit yi ci ëpp baax na. Mu jàpp ni kon jukko yi ci boppam la ñu war a defaraat, rawatina nag ñi nga xam ni ñooy dawal oto Cheikhou Chérif yi, ñu xoolaat seen bopp. Góor xu mag Boubacar Dieng.
Mais loolu lépp dafa tegu ci jaaxle. Ci jaaxle ba nga tegu moo tax ministre bi dañ am ay techniciens yu nekk ci wetam. Techniciens yooyu nag, bu ñu ci xelalee ne kat système rendez-vous bu visite technique bi nañ ko defee Dakar, fekk Dakar moom mooy système bi nga xamante ne moom la machine bi détecté anomalie. Par contre région yi moom système visuel la, mën naa jaar yoon, mën naa bañ a jaar yoon. Mais loolu lépp ci jaaxle rek la. Li am daal bu neexul wax man bu amul sax ñuy wax naan ay sensibilisation. Booy sensibiliser, kan ngay sensibiliser? Kii oto bu bees, kii daw ci oto bu tali bu normal bi defee accident, ko daa sensibiliser. Du ñëpp, mais am na je m'en fous yi, je m'en fous il faut crasse génn ci toutes les catégories. Ah, ngay dawal camion, ngay dawal transport de passager, ngay dawal même nga nekk piéton, ngay dawal deux roues, ngay dawal calèche, c'est je m'en fous là. Il faut que ñu bannir ce je m'en fous et c'est possible. C'est pourquoi man dama rafetlu li président de la République génn wax barki démb et jox instruction premier ministre, mu jox ko ministre des transport. Ministre des transports am yaatuwaay gu toll ni organisation yi nekk ci secteur transport yëpp ñu toog waxante dëgg, kenn ku nekk joxe sa xalaat, wax dëgg, parce que dëgg mooy jiitu, mooy mujj. Il faut que ñu xam ne Sénégal dafa war a dépasser ci ay wax, ndax ku génn ci réew bi def yeneen réew, da nga fay fekk da nga fay yóbbu ci même boo amul jikko bu bon, boo fa demee da ngay yor jikko ju baax. Kon jikko ju baax moo ñu mën a sauver. Donc il faut que la tolérance zéro sur tous les secteurs.
Ñu wax ci waaye lépp it ñu koy daal di jaarale ci yoon, ci ndaje moo xam si doon nañ ko ci amal ci diwaanu Ndakaaru ak ñi nga xam ni si ñëpp war nañ cee laale ba ci nguur gi ak société civile bi. Ci la ñu prox ndollu yëkkati lay kàddu. Mariam Sow, conseillère stratégique la ca Enda Prona, moom la ñuy teewlu ak Boubacar Dieng.
Jigéen ñi moom nañ leen jox suuf, mais jox jigéen ñi suuf tamit bay seen doom yi ànduñu si. Jigéen dafa war am suuf parce que aussi mooy chaîne familiale bi, lu manqué moom la. Mais buñ ko joxee suuf tamit te mayuñu ko condition nu muy béyee, loolu tekkiwul dara. Nañu fexe ba nguur gi, comme que mu ngi dëgmal ay liggéey yu am solo, la loi agro-sylvo-pastorale, la réforme foncière, la décentralisation, naka lu ñuy amee une approche participative ba nga xam ne day boole ñëpp, ba jigéen ñi ak seeni doom, ñu fexe ba nga xamante ni daañu dem def ay tëralin, dinañu am suuf, mais dinañu am tamit un système de financement approprié boo xamante ni daañu am xaalis. Il faut que état bi ni muy def ba def goudron bi, lebi def pont yi, na wuti xaalis garantir le foncier la, defar foncier bi ba ndox am, defar foncier bi ba xale yi mën a béy dans de conditions favorables. Foncier bi lu ñuy wutee xaalis, ñu béy jaayuñu, ñu béy dencuñu, banque bi day jël suñu suuf. Donc lu ñu wax nu nguur gi lebi xaalis, daañu fay, nañ ko organiser de façon durable et on installe et les femmes et leurs jeunes.
Docteur yi nekk ci grève ñu ngay lor hôpital bu Richard Toll. Tax nag ñu ni nguur gi nañ fexe ba déggoo am ci seen biir, ndax ña ca faatu bari na ci diir bi nga xam ne si gaa ñi soobu na ci ab grève. Ndiak Mal mi nga xam ne moom mooy porte parole collectif citoyen Richard Toll, moom lañ ciy teewlu ko Mamadou Diagne.
Lii ngeen gis suñu gannaaw mooy hôpital bu Richard Toll, dafa feebar. Hôpital bi nag, bu mu feebar rek léegi am na lu mat weer ci mi ngi kon ne ndax benn solution lañ ci amul. Ñoom ci seen biir ci am problème, mais ñun du loolu mooy suñu problème. Problème bu am ci biir nañu ko régler. Ñun lan la ñu bëgg ñu régler ñu ko tey jii? Mooy suñuy waajur, suñuy doom, suñuy rak ñi ngi dugg fii. Bunt bii ngeen gis nii muy buntu hôpital bi, dañ ko tuddee la porte de non retour. Fii ku fi dugg, booy génn rek corbillard moo lay génnee. Lu waral loolu? C'est parce que nit ñi dañ leen fay téye, ñu yaakaaroon am lu leen faj ci biir, mais bu ñu eggee dañ leen di tëral, kenn du leen toppatoo. Fajatuñ fi kenn, jëlatuñ fi kenn, toppatootuñ fi kenn. Mu doon benn ñàkk toppatoo bi nga xam ne da ngay laaj sax ñi nga xam ne ñoo doon ay médecin wala ñi nga xam ne ñoo gérer lii, est-ce que ñoom nit di dee ci seen kanam, est-ce que seen yaram dina daw wala dawul? Léegi Richard Toll ñu ngi dugg ay 150 000 habitants, mais li wër Richard Toll yëpp fii la jëm si.
Li wër ci département bi yëpp fii la jëm. Te dégg ngeen yéen ñëpp, Richard Toll day bare yenn saa yi accident. Hôpital bi nag mënatul polariser loolu lépp, attanatu ko. Dañuy laaj suñuy autorités yi fi ne nañu délocaliser lii ba pare jox ko benn plateau bu gën a fonctionnel, benn plateau bi nga xam ne daañu dem niveau 2 wala niveau 3 bu gën a fonctionnel. Te dañuy waxee dara aussi, du fii rek la ñuy yem, parce que ce sera un collectif de suivi également.
Bambey, mouvement Y'en a marre ñoo fa amal ab caravane bu ñu duppee Dox ak sa gox. Askan wu Guy Kàbb porox ndollu ca nag wax lépp la leen yitteel, bokk na ci ñàkkum financement, waaye itam ñàkk ndox mu sell mu ñuy naan. Babacar Diouf.
Tey dañu ñëwoon fii ci tribunal doon jël ci verdict bi nga xam ne moo.
Babacar Diouf yembul jëm ci doxub Y'en a marre yi foofee ca diwaanu Bambey, rawatina ca gox bile di Guy Kàbb. Daanele ak gaynde yu jigéen yi nga xam si nag ñoom ñoo jëloon coupe bi ci atum 2015. Ñoom nag di fàttali li nga xam si moo di seen appartement yi nga xam moom lañ leen digoon ci pôle urbain bu Diamniadio. 11 at ba tey ji ñuy xaar moomu le mbir. Yaaya Sëy mi wax ci seen tur lañ ciy teewloog Soda Thiam.
Équipe bi ba mu jógee Yaoundé nekk champion d'Afrique, Macky Sall da leen recevoir woon, may leen ay appartement. Appartement yi nag ay kayit la ñuy joxe woon, ay plaquettes yoo xam ne nii ku nekk da ngay am sa numéro immeuble, am sa numéro appartement. Ñu ci bokk ñëpp, 18 personnes ñëpp, ku nekk am nga ko. Affaire bi depuis 10 ans ba léegi ñi toog di xaar, jotuñu dara. Te vraiment ñoo xam ne demoon xare, président jox leen ay appartement, may leen ba fee mun ñu ko jot ba léegi. C'est un peu aberrant, xaw na metti tuuti ci xol ci xam dañ la ko may nga nekk sa ñaq encore ba léegi jotuñu ci. Def nañ ay démarches bu yàggul, bind président de la République Bassirou Diakhar Diomaye Faye, bind nañ ko lettre, bind nañ le premier ministre Ousmane Sonko, bind nañ le ministre des sports, bind nañ SOGEPA. Yaa ko Ousmane Sonko de moo am tuuti réaction par le biais de son conseiller technique de sport, monsieur Diao, moo ma convoqué, mais depuis boobu ba léegi aw ma feedback. Nee na def na lu mu woon def, envoyé na ko PM, mais amagul feedback. Mais Getran bi yoroon affaire bi, bon, doon nañu am contact, mais léegi je ne sais pas, ils sont en faillite wala xaw ma lu xew. J'ai écrit à la BHS, nee na ñoom du ñoom, nañu wax ak le Getran, xaw ma entreprise bi. En tout cas ñun daal li ñuy ñaan autorité fi nekk léegi nañu dimbali. Maa ngi dégg keroog premier ministre di wax ne voilà, les footballeurs ñu jëloon 2022, seen terrain ñu leen ki yoon dañ leen koy joxaat. Nañu jàppale daal, jox ñu appartement yi. À défaut ñu dafa am problème, ñu xool leneen ñuy jox ay appartement. Chaque fois on te dit problème assainissement la, état bee ko war def. Jigéen ñi jóge nañ fële, jox nañ leen, dañoo jot seen appartement yi. Nu ñu mën a dimbalee daal pour qu'on reçoive nos appartements.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleek
ak lamb ji. Fédération kon bi ñu dénk lamb ji daal di ajandi kon li di face à face yi ak open press yi. Loolu nag ginnaaw kon xët-xët yi amoon ci face à face bi amoon lu yàggul. Ba tax na kon ci communiqué fédération bi nee nañu dañuy bëgg kon fexe ba apaiser climat bi, fexe kon ba dal amaat ci arène bi. Ñu déglu ci kon Maysa Ndiaye mi nekk premier vice président bu Fédération sénégalaise bu lamb ji.
Waaw, comme ni ñu ko seetloo depuis un certain temps, am na ay phénomènes yoo xam ne mu ngi xew ci làmb ji te bokk ci làmb ji, même si pour la plupart des cas mën nañ ko constater en dehors de l'arène. C'est souvent en dehors de l'arène, mais loolu ne nous dédouane pas pour poser les jalons qu'il faut, pour poser les actes qu'il faut et pour étudier en profondeur ce fléau. Nous venons d'arriver, ñu soog a ñëw en tant que fédération, dañ ni lépp lu ñu fekk loo xam ni dafay indi ñagas-ñagas wala indi image bu rafetul wala gis-gis bu rafetul ci làmb, dañ ko war a teg ci table bi, discuter ci, xool li ko waral ak xool yan matuwaay lañ war a mën a jël ba éviter problème yoo xam ni mën na indi ñagas-ñagas ci image bu rafet bi ñu war a gis ci làmb. Ñu ne nag meilleur moyen bi mooy lan? Mooy arrêté. Soo taxawee nga cerner le problème avec les forces de défense et de sécurité, la police, ñu leen di sant di leen gërëm au passage. Ñu taxawandi tuuti pour jàngatee problème yi, lan mooy problème yi, lan moo waral problème yi, et puis en face de ça ñu jéem a indi les solutions yi si war. Lépp nag ñu lal ko ci une réorganisation de la fédération, et puis ça nous permet de prendre yeneen dispositions
Pour que ñu mën a continuer suñuy activité de lutte dans les meilleures conditions possibles.
Maysa Ndiaye di premier vice-président fédération sénégalaise bu lamb ji. Violence yooyu la kon ci face à face yi la mbër bi di Lamsa bu Médina moom kon moom it ñaawlu na ko, moom mi nekk ci écurie Soumbédioune, moom sax tey la doon bëre daan kii di Fils de Boston. Lamsa kon ñu déglu kàddu yu mu ci yëkkati.
Waaw, violence bi moom loolu damay wax suñu mbokk supporter ak mbokk mbër yi ñu bàyyi ko quoi. Si mbër yi lay njëkk a jugee nag, man soo xoolee signature bi loolu laa signature sax, ndax fu ma romb gars yi ñu ngi naan booy yow car macha Allah quoi si communication affaire yooyu noonu, ndax signature mënoon naa ñëw dagg sama yaram wala def affaire yooyu noonu. Su ma daggoon sama yaram nag sama supporter dañuy dagg seen yaram. Moo tax lépp bàyyi ma aju lépp booy bi bañ na ko suy ñëw di ma laal sax damay arrière. Waaw, lépp ma xam ne loolu amul sens si biir foofu noonu, soo ko dóoree dañ lay aj wala dara, te suñu ñun ñuy instant bi dañoo bàyyi lépp, bàyyi nañ liggéey, bàyyi nañ lépp, lépp si làmb lañ yaakaar. Kon suñu ajee benn 3 ans, kon ñooñu xanaa dañuy leen sàcc ñu tëj ñu kaso. Moo tax lépp moom sama bët moom si roi des arènes laa ko teg. Mais avant loolu nag booy nekk si làmb ji di bal bal nañ ñëw jël sama avance.
Lamsa Medina kon ginnaaw bi mu daanee tey Fils de Boston. Football la ñuy waxtaanee léegi ci jigéen ñi. Équipe nationale des moins de 20 ans moom mu ngi waajal ñetteelu tour ngir qualifier ci Coupe du monde 2026 ci junior yi. Ñaari match la ñuy jongante seen diggante ak Nigéria le 7 février ca Abeokuta. Match aller bi gaynde yi sax dem nañ foofu depuis démb ci mardi bi. Sélectionneuse bi di Mbaye Thiam daal di yóbbaale 24 joueuses ak ñeent, bokk na ci Aji Ndiaye nekk gardien tamit ci équipe A bi nekk jamono yi ca France ca Bourges Foot 18 Sëñ Saliou di club bu sawaaji Sadio Mané. Foofu la kon Aji Ndiaye di jouer, moom bokk na ci gaynde yooyu kon dem jongante ak Nigéria. Match retour bi ñu jàpp ko le 14 février fële ca stade Lat Dior bu Thiès. Ci góor ñi Sénégal kon ginnaaw bu ñu gagné trophée CAN 2025, trophée bi dina wër fépp ci réew mi, 14 régions yi, diggante le 7 ba le 14 février. Waaye laata loolu fédération bi mu ngi wër ci kon ay partenaires am ak sponsor yi ko jàppale laata muy dem kon ci jongante yooyu de. Bokk na ci Banque nationale de développement économique. Directeur général bu BNDE di Mamadou Faye, ñu déglu ko.
Coupe d'Afrique des coupe bi, fédération daf ko indi tey pour présenter ko Banque nationale, la BNDE, nga xam ne dafa nekk sponsor officiel u équipe nationale de football. Comme dañu leen gunge woon, nekk partenaire ak ñoom, ñu dem ci Coupe d'Afrique bi jongante jël coupe bi. Li ñu def mooy ñu indil ñu ko, présenter ñu ko, mu nekkaat benn moment boo xam ne dañuy retrouver waat autour de ce trophée bi nga xam ne suñu équipe nationale gagné na ko, mais ñu retrouver waat ak beaucoup de fierté, am fierté bu bëree bëree bëri, parce que gis nañ suñu gaynde yi nekkoon ci terrain bi, xeex bi ñu xeex ba jël trophée bi. Waaye gis nañ tamit dirigeant yi nga xam ne ñoo nekk ci fédération bi, li ñu def yëpp pour que équipe bi nekk ci bonne condition, waaye aussi gëdd bi nga xam ne Sénégal waroon na ko am wala gëdd bi nga xam ne suñu équipe nationale waroon na ko am, ñu jox leen ko. Donc loolu yëpp moo waral mbégte bi ñu am tey pour recevoir ce trophée.
Bokk na kon ci ñu gënoon fës ci kon kan boobule di Crépin Diatta, moom dugaat na ci liste joueur Monaco yi jongante Ligue des champions, ndax huitième de finale yi, seizième de finale la ñuy jongante seen diggante ak Paris Saint-Germain le 17 février mooy match aller bi. Moom champion d'Afrique 2025 bi ci phase de ligue yi biñ ko doon amal bokkuloon kon ci liste bi, ba tax na jotul jongante match yi. Daanaka kon mu jógee ci kan bi li mu wone gën na doy entraîneur am ngir kon ñu gën ko joxaat yeneen responsabilité.
Ñoom seen siburu sow gaaw soosé ba tey leeragul.
Waaw, leeragul de. Gis naa fédération bi keroog wax ci, mais ba tey kenn xamagul officiellement lan moo leen dal.
Siburu su gaaw la de, siburu soo xam ni.
Waaw, comme moom it bi mu demee toog na au moins 10 jours yoo xam ne joué wul, waaye mujj naa reprendre week-end bi passé.
Kenn xamul lu mu. Kon alhamdulilah, jaajëf Youssouf Bodian.
Dal leen ak jàmm. Tour web bi doonu koy door ak mbiru supporter sénégalais yi nga xamante ni ña nga ñu téye ca kaso ya ca Maroc. Loolee depuis finalu Coupe d'Afrique des Nations bi ba suñu joone yàllay tey. Seen atte bi nga xamante ni ci alxamis ji nag la war a am, ku wattuwul des na koy dàq. Ci IGFM, kii nga xamante ni mooy coordonnateur ñu daal di wax nag li ko waral, moom maître Patrick Kabou, ni nag grève avocat marocain yi ba fi mu toll ni nag lay njortees ni kat attekat bi mën ko ndiku ngir daal dee dàq nag bi la procès. Starlink daal dee ñëw fii ci Sénégal, di ab réseau internet boo xamante ni ci satellite bi lay daal dee jaaree, te kii di milliardaire américain bi di Elon Musk daal di koy moom. Waa Dakar Actu ñoo daal dee xam ne lu nu mel. Ca wet ga waa Seneweb mel na ñu koy feelu ni Starlink moomee sax ñi di gouvernement bu Sénégal ñi ngi négocier nag ak opérateurs yi ngir fexe am ci Millions ci ay kit yoo xamante ni dina mën a yombal nag connexion bi ñeel 1 million ci ay doomu Sénégal, ngir nag ñuy mën a capp nag ci connexion bi. Ba tey Seneweb dolli ci it ñi li tax Starlink bi daal di gën a jàppandi moo di day fexe nag ba internet bi daal di àgg ci gox goxaat yi nga xamante ni ñoo gën a sori nag ci biir réew mi, te lii di fiilu internet yi mënu faa yegg. Ci politique, Khalifa Sall di àddu nag ci mbiru kii di Lansana Kanté, di coordonnateur départemental bu Taxawu Sénégal ci Tambacounda. Ci page Facebook am, moom mi fi nekkoon maire bu Ndakaaru, ni nag donte ni Lansana Kanté daal nañ koy tëj benn weeru kaso, waaye li mu gis nag ci bile dogal moo di nasaxal lii di liberté individuelle ak liberté politique ak tamit jaay doole gu wér. Ci biti réew, Nigéria, lu tolloog 162 ci ay doomu aadama la ay samba booy daal di boom, bu nu sukkandikoo nag ci waa RFI. Tàggat yaram, Fédération sénégalaise de lutte bu yees bi nag tàmbalee jël ay dogal di ay daan yoo xamante ni moom lay teg ci yenn ci ay mbër ngir fexe nag ba violence bi daal di fay jóge ci arène bi. Ñu tàmbalee ko, bu nu sukkandikoo ci waa Sénégal, ak dogal bi nga xamante ne nii kuréel gi Bira Sène daal di jiite daal nañ koy jël ngir nag ajandi lépp loo xamante ni mooy face à face ak lii di open press ba jëmmi jamono. Lutte TV ca wet ga dolli ci it ni Ama Neex ak Talfa ñoom it rëccuñu benn yoon, ndax fédération bi suspendre nañu kii di Talfa benn at boo xamante ni am na ci 6 weer yoo xamante ni sursis la. Bu dee Ama Neex nag, moom dañu ko dànqaafu rek daal di koy artu. Loolee gannaaw nag seen face to face bi nga xamante ni amoon na ay jàppante laataa ñuy bëree. Mu nekk lañ loon ci tuuru web bi. Jërë ngeen jëf.